Ceebu jën gëj naa ko togg man. Ah, seetal rek, araba jën booy defee ceebu jën, jën bi ñu toggee ceebu jën sax amatul.
Soxna si ñu fekk si marché Gueule Tapée, bëri na morom ñi nga xamante ne toggatuñu ceebu jën ndax rek marché bu cher.
Jën bi ñu toggee ceebu jën sax amatul. Ah, boo dëggee di togg ceeb day fekk nga am kenn bañul lu baax, waaye nag wax dëgg Yàlla doo def loo mënul.
Légumes yi cher tamit.
Ma ne la dara duñ koy laal sama doom, duñ laal dara. Mu ne lii 2000. Ah, yow mii góor sax xam nga ne lii ku la ko jaay 2000, xam nga Yàlla xam rek doy na daal.
Jën démb damaa romb ñeenti jale jay, ma ne ah, man xaaral ma waxaale jay yi, ma waxaale xale bu góor bi jay ñaata, mu ne may sàmbi 3000. Ma ne ñeenti jay 3000, xaaral ma wàññeeku man ñibbi ñu di marié.
Jaaykati jën yi di ko dëggal, di xamal ni rek du seeni coobare.
Yii actuellement moom jën yi cher na trop franchement, parce que loo doon jëndee par exemple 50 000, léegi 75 000 nga ko jëndee. Léegi sa bénéfice bi nga si daan am sax daanaka dañ ko cee teg ba romb, amatoo ci dara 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 dara. Da ngay jaay pour bañ a toog rek vraiment, parce que toog moom de jug yëngatu moo tane toog daal. Mais jën yi instant bi cher na trop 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 franchement. Billaahi jéegi ndugg si da ngay gis des fois ku ñëw sax yenn loxoom da nga koy sax yërëm, da ngay xam ne lim indaale moom waaw mënul sax jënd jën bi. Waaw, dafa cher parce que daanaka li nga doon saam di ko def saam 1000 francs, léegi saam 2000 la. Waaw, léegi saam 2000 la moom franchement. Comme par exemple jën fiiriir yi saam 1000 francs la woon, mais léegi saam 2000 la parce que jën bi moo yokk. Waaw, juróomi jën, ñeenti jën. Waaw, te du rëy sax, day yem rek 2000 nga. Lii sompoot la pour ceeb la. Nii da nga ko daan amee ay 1500, 2000, instant bi ay 3000, 3500 benn jën bi xam nga sax. Waaw, ak beurre bi genre yëpp. Yii daal ay 1000 francs la woon, mais léegi yëpp ay 2000 la parce que dafa yokk. Jën yi moom instant bi métti na trop. Instant bi jën bu tooy sax pour nga gis ko problème. Instant bi ñun jënu conteneur la ñuy jaay daal, jënu port.
Est-ce que du si yéen tamit?
Non, du si ñun, du si ñun. Xam nga ci kan la kay, ku jaay géej gi kay moo ñu rey bañ dee. Parce que da nga daan dem géej, xam nga moo li indi ñëw jaay la lu yomb nga mën si jaay xam nga. Mais instant bi moom jënu port la ñuy jënd, jënu carton. Yabooy sax léegi benn 500 la, te yabooy ay ñetti 200 la woon, ñeenti 200, léegi benn yabooy 500, ñeenti 2000. Métti na trop franchement billaay.
Seeraay bi ci jën bi lañu nemmeeku tamit ci légumes yi.
Nawet moom wax dëgg Yàlla lujum yi yëpp bu dul soble, lujum yëpp ay seer, yëpp ay seer. Lu ñu daan jëndee 1000, 2000 nga koy jënde, lu ñu doon jëndee 3000, 4000 nga koy jënde. Kon xam nga loolu du mën a yomb. Waaw, supame bi ñun ñu ngi koy jaayee 100 fi ñu toll nii. Doon nañ ko jaay 300, 350, waaye fi ñu toll nii 100 lay jar. Waaw, te kii bi carotte bi ñu ngi koy jaayee 700. Su dee lu mu doon jar bu njëkkoon ni nga doon jar jamonoy tam xarit mi ngi jar 3 kii 1200, 1300. Léegi nag ñu ngi ci 700 ndax wàññeeku na parce que marocain bi ñëw na, kii bi France bi ñëw na. Waaw, loolu lay jar. Bu dee wàllu nawet beeg yooyu 100 lay jar. Bu dee tamaate njamb bi heure bii du am nawet, il faut day seer. Fi ñu toll nii ñu ngi koy jëndee cassette bi 20 000 di jaay kilo 800. Poivron bi ñun ñu ngi koy jëndee kilo 1000 francs di ko jaay waat kilo 1200. Xam nga ni loolu ñun amuñu ci dara, buñ ko fayalee juuti fay transport ak yooyu yëpp duñ ci am dara. Oignon bii tamit dafa seer ba bëgg a dee. Oignon bi xale yaa ngi jënd bal bi di jënd ci 120 ci biir bal bi. Léegi su ko defee ñuy jaay 700, duñ ci am dara. Bu tayee ñu am dara, bu tayee ñu kii daanu, amuñu ci dara.
Ñenn ñi di joxoñ baaramu tuuma taw bi ak ñàkk taxaw bi leen nguur gi ñàkk taxaw ci seeni mbébét.
Li waral seeraay bi de ñun baana baana yi luñ ko teg nawet bi rek, ndax bu nawetee nii loo daan jëmbat nii di ci am 10 saako, su nawet ñëwee doo ci am sax 5 saako. Looloo tax muy seer nawet bi. Loo daan récolté di ci bu récolté bi ñëwee nga am 15 saako wala 10 saako, 20 saako, su ñëwee 10 saako ngay am wala 5 saako. Waaye ci wàllum jafe-jafe bi moom li ko gën a yokk seer engrais bi. Engrais bi moo seer, facture courant yi seer na, parce que léegi ndoxu robinet bi la ñuy roosee, du ñu roosee ndoxu kii bi, ndoxu robinet la ñuy roosee, te ndoxu robinet bi courant moo koy dawal. Courant boobu da nga koy fay, da ngay fay facture ndox, yow bëgg a fay surga bi ngay jàpp, looloo tax muy cher.
Dañoo war a jàpp ci mbay mi, bu ñu jàppee ci mbay mi rek dina gën a yomb. Ñun ay baykat leen, man samay parents ñëpp a ngi ci àll bi ñu ngi bay, mais lu ñuy jooy mooy engrais. Problème mu engrais moom la ñu am. Am nañ suuf bu ñu bay, am nañ lépp.
Man am na àll bu yaatu boo xam ne sama papa moo ko moom. Su ma bëggoon bay, mun na maa bay, mais bay dafa am lu mu àndal. Am ji noonu kase, li nga ci war a am doo ko ci am. Il faut nga am engrais mu mën la dimbali, parce que suuf bi sonn na. Ñun loolu la ñu soxla. Man Saalum laa dëkk. Ah, poivron bi bu vert bi mi ngi ci 1200, 1300, yemul. Des fois mu dem ba 1500. Bu dee kaane jaune bi la ak vert bi, boobu mi ngi jar ba 2500, ay 2000, amul prix. Tey mun a jar lee, suba mu jar lee. Bu dee comme ndugg bi moom xaw na yomb, ndugg bi xaw na yomb. Ay patate, ay poivron ay 1200, pataas 100, nawe 100. Ah, supame moom tamit mi ngi jar 600, ñambi 700, 500. Waaw, tamaate tamit mi ngi jar ba 1000 francs léegi. Tamaate njamb nga xam ne moo waroon gën a yomb, local bi waroon gën a yomb, moo jar léegi 1200, 1000 francs, tamaate njamb kase.
Seeraayu dund bi ñu nemmeeku nekk na lu dal askan wi yëpp, nga xamante ni jooytu nañ ko fu ne. Njëg yu cher yi ñu nemmeeku ci légume ak jën lañu gis ci soble bi nga xamante ni amul, wala ku ko yor tamit mu ngi jaayee kilo bi 180 ba 200.